Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaat mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen siyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, tey ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, ñaan mu nangul nu sunuy jaamu yépp te jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppee Almisbaax yi, nuyu jàngkati alxuraan yi ak jàngalekati alxuraan yi, nuyu sëriñ si, nuyu soxna yi, jaajëfal ñi nga xam ne jàppe nañ jotaay bi seen jotaayu daara di ko topp. Biñ tàmbalee waxtaan ak julli ak léegi ak yi nga xam ne moo ci nekk ci ay atte, ñi ngi ciy jot ñu baree bari ñoo xam ne bu ñu xëyee di leerlu, ñenn ñi di laaj lu jëm ci seen masala yi diine. Yal nañu yàlla boole defal dégg, yal nañu yàlla defal ak topp. Ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi bég bu baax ci ni ngeen di àndee ñun jotaay bi. Démb tàmbali woon naa di waxtaane ci julli ba agsi ci jullik àjjuma. Ma waxoon la ne jullik àjjuma farata la, indil la ci ay leeral, waaye waxtaane woon kañ lañ ko farataal ak fan lañ ko farataale ak njàngat yi nga xam ne boroom xam-xam yi indi nañ ko ci. Tey ñu war a tàmbalee ci xikma bi nga xam ne moo ci nekk, maanaam philosophie wu àjjuma ci boppam, nga xam ne borom bi subxanahu wa taala da koo yoonal farataal ko moom jullik àjjuma. Mu mel ne day tax julli di mën a daje, waa dëkk bi mën a daje, wala waa quartier bi mën a daje ci benn place. Ndax bu dul woon jullik àjjuma, am na ñoo xamante ne xëy na duñ ñëw ci jumaa ji wala ci jàkka ji, nga xam ne benn ca bureau ba la ñuy jullee wala julli mbooloo la ñuy def fa nekk te man mbooloo. Waaye bisu àjjuma bi nag bu ñëwee dajale waat ñu ci dajale ju gën a yaatu, nga xam ne waa dëkk bépp bu doon ca dëkk ya nga xam ne jenn jumaa dafay nekk, da leen di dajale ci benn barab, nit ñi gën a xamante, gën a miinante, waaye mën a dimbalante ci mbaax ak ragal yàlla, waaye mu mën a dëgëral xol yi, suuxat ci suñuy diggante ak bëggante ak yërmande. Dajem mbooloom jullit loolu la war a jariñ. Mboolooy jullit buñ dajaloo te boole liñ am rek, dimbalante daal di tàmbali, ndax suñ biir day am ku man, waaye li nga man it daa am loo tële, loola daa am ku ko man. Ki am itam dafa am lu mu ñàkk, loola daa am ku ko am, waaye buñ boolee rek ñëpp daal di tàmbalee gis seen bopp. Waaye xamante boobu ak miinante boobu ñuy def di daje ci jumaa ji moo tax am fay xarit lislaam bëgg ko lool. Maanaam ñi ngay dajeel buñ jullee ba noppi rek ku ne waaxu dem, day am lu muy wàññi. Waaye fi mu ne daje ga ñu daje di xamante, di miinante, di dimbulante, loolu daa bokk ci li nga xam ne dëgg-dëgg da ngay gis ne mënees na ko cee jànge. Waaye ñu mën caa dégge, ñu mën faa dégge loo xam ne danañu amal njariñ ci ay waaraate, waaye dégg fa am njàngale, Jële fa yoo xam ne ay jubbanti la, maanaam ay orientation yoo xam ne danañu amal njariñ ci suñ mbiri diine, amal ñu njariñ ci xew-xew yi nga xam ne mooy xew-xew yi jamono yi. Moo tax ñuy bëgg xutba yi di doon xutba bu ànd ak actualité, nga xam ne kii xutba dana wax ak nit ñi fi jamono toll, dégginu lislaam yuñ ci soxla. Ndax léeg-léeg dara xew ci penc mi, bu doon damay misaal ñu ne ay bis gi jumaa yi kat am na jumaa joo xam ne gis nañ ay nit ñu fay jàppante di xëccoo, wala ay nit ñuy dóorante ay sees, wala jafe-jafe yoo xam ne am na ci. Day jaadu léeg-léeg bu yooyu amee ñu déglu imaam xutba, wax solo si nga xam ne moom la jumaa am, wax responsabilité yi nga xam ne moo daje ci ki jiite tam war koo taxawe, ak gàll-gàll yu diis yooyu ci ay warteefam. Waaye suñu mbiri diine ak suñu mbiri adduna yi nga xam ne diine da cee amu gisin, dégg ga ngay dégg ca jumaa ja waaraate, nga xam ne jumaa ji day dund. Léeg-léeg mu am bayaan bu dee jumaa yi nga xam ne day am ku njëkk a ñëw waxtaanal imaam, waxtaane thème boo xam ne dana amal njariñ ña fa jullee, imaam ñëw xutba xutba boo xam ne it dana amal njariñ ña fa jullee. Muy waaraate ak digle lu baax, xiirtal nit ñi ci def lu baax, waaye digle lu baax ak tere lu bon, waar nit ñi, waxtaan ak ñoom ci jikko yu yàqu yi nga xamante ne jamono da cee yaatu ci boor bu nekk. Loolu day ay tomb yoo xam ne daa bokk ci li nga xam ne taxawee ajjuma, loolu bokk na ci ay philosophie. Julli ajjuma day mel ne daa am ku mu war. Ginnaaw bi ma waxee ne farata la, wax fiñ ko farataale, wax lenn ci li tax mu jaadu tañ war koo def. Ajjuma day war bépp jullit boo xam ne am na ma xel ba noppi mesure, maanaam mooy baalix, mu kàllafe daal, mat, doon góor, doon as gor, doon ku dëkk ci dëkk bi, ba noppi doon ku am kàttanuk dem ca place ba ñuy jullee. Yii kum daje ci yow jumaa war na la. Ma waxaat ko, ab jullit lay doon. Kon jumaa warut ku dul ab jullit. Jumaa itam ki muy war mooy ku amum xel, kon ab dof wala ku nitoo diku jumaa waru ko. Jumaa ki mu war mooy mag mu mësër, xale bu demee it baax na, waaye mag daal moom bu demut moom la dem gi war. Jumaa góor la war, warut jigéen. Jigéen nit bu demee baax na ca nam war a demee, waaye ñii la war. Jumaa as gor la war, jamono yi ñuy wax gor ak jaam, waaye jaam bi moom dem jumaa waru ko, bu ko sangam bàyyee mu dem nag war na ko. Ki dëkk ci dëkk bi la war, waaye gan gi nga xam ne daa ñëw bu julli ji wut jumaa amu ci bàkkaar. Ki am kàttanuk dem la war, waaye loo amul kàttanam loola wàcc na la. Kon yooyu day mata xàmmee, nga xam ne kon jumaa du war ki nga xam ne du ab jullit ak mboolem jaamu yàlla yi. Balaa war nit day fekk nit ki doon koo xam ne daa dugg ci diine ba noppi. Jumaa du war koo xam ne amutum xel, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na rufi alqalamu ani salaasa al majnun xataa yafiq wan naimu xataa yastaqis wa sabiyu xataa yabluq. Nee na ki nga xam ne daa nitoo diku ba am xelam di ñëwaat, ay jëfam kenn du ko bind. Kii nelaw noonu, xale bi itam ba muy mësër. Kon ñooñu daa nekk ñoo xam ne julli gi kon waru leen. Waaye day war ki nga xam ne am na kattanuk dem ci jumaa ja, waaye ki nga xam ne dafa lot, maanaam dafa am amut kattanuk dem ca place ba ñuy taxawale jumaa, moo xam dafa feebar, wala silmaxa goo xam ne amut ku ko womat ba mën a dem, wala nga xam ne daal am na ngantul déplacé wu dem ca place ba, bu boobaa kooku ñooñu jumaa waru leen. Jumaa place lay doon boo xam ne boroom xam-xam yi indi nañ ci ay jàngale yu bari. Boo ñëwee ci almaliki yuune yi ak ñi nga xam ne ñoo ne ci masabu imam Shafii, ñoom dañuy wax ne laa tasixul jumaa illa fil masjidil jaami. Waaw, ñoom dañ ne julli àjjuma moom du mën a wér lu dul ne dañ koo defee ca jumaa ju mag ja, maanaam dañ koo defee ca jumaa ja. Nga xam ne ñoom kon dañuy dàq ñun ñu toogoon ci suñu saal, jàpp ne am nañ lu ëpp 12 nit, ñu ne kon na kenn xutba, wala am nañ lu ban 40 nit daje nañ fi, kon na kenn xutba ñu taxawal julli jumaa. Déedéet, dañ ñaan dañuy dem ci fañ tudde jumaa, fa lañ koy defee ci. Wuute la nag. Boo ñëwee ci alxanafiya ak alxanaabala yi, muy masabu imam Abu Hanifa ak imam Ahmad ibnu Anbal ak ñu bari ci fuqaha yi ci ay masahib yu wuute, Dañoo wax ne jumaa dana wér ci place bu mu mën a doon boo xam ne jullit ya daje nañ fa rek, buñ matee ab lim mën nañoo julli jumaa. Ñoom ñu tegtaloo gisinu Seydina Umar ibnul Xattaab ba nga xam ne waxoon na ko waa Baxrayni ne leen mën nañoo daje julli jumaa xaysuma kuntum, fu leen jumaa mën a fekk rek mën nañ faa daje buñ matee mbooloo julli jumaa. Loolu léeg-léeg mu am ci yenn xew-xew yi, léeg-léeg mu am ci yenn xew-xew yi xëy na moo koy waral sax nga xam ne aw nit daje nañ fi barab, léeg-léeg ñu ne mën nañ mbooloo kon nañ def fii julli mbooloo. Bu dee julli mbooloo mën naa nekk donte dem ci jàkka jaa gën a lislaam. Bu dee àjjuma nag li gën a lëng mooy dem ci jumaa ja, ci koo xam ne jumaa war na la te nga dëkk ci dëkk bi, jumaa am ci dëkk bi, demee defee ji ko ca jumaa ju mag ja mooy li nga xam ne moo war. Bu dee jumaa ju mag ji nag xam nga day am ci dëkk ñu ne jumaa ju mag, tey bu doon Dakar mën ngaa wax ne grande mosquée wala nga ne Masalikul Jinaan, nga xam ne ay jumaa yu mag lañ, tegtale wut ne jumaa yooya rek rek la ñuy dem taxawale ji fa ajjuma. Waaye boo ñëwee Pikine da nga fay gis grande mosquée bu Pikine, waaye nga gisaat yeneen jumaa yoo xam ne ña nga fa yoo xam ne dañ fay taxawal jumaa. Kon wuute yi borom xam-xam yi séddoo ci loolu mooy wane ne jumaa ju nekk la fay daje, su fekkee mat na mbooloom jumaa loola day wér ci ñu jullee fa jumaa. Bu fekkoon wuute gi amul nag, li ñaan wuute gi yërmande la, kon dañ ñaan ca jumaa ja fa gën a mag rek fa la ñuy dem jullee ji fa, nga xam ne foofa rek lay mën a wéree. Loolu dana doon loo xam ne lu teeng a teeng la. Moo tax li ëpp ci fuqaha yi àtte boobu ma mujjee wax ci lañ dëppoo. Juma ñu bari ci nit ñi dañ ñaan dafa bari ay nodd yu ñu dégg ci bisu àjjuma, ay nodd yu ñu dégg nga xam ne daa mel ne àjjuma daa ëpp ay nodd. Da ngay gis juma yoo xam ne danañ noddu ci bu bëccëg gi jotee, noddu sawaal googu, danañ noddaat buñ demee ba imaam génn, wala bokk balaa imaam di balaa kii bayaani ñëw, léeg-léeg ñu noddu toogaat tuuti imaam génn ñu noddu. Am na jumaa yoo xam ne dañuy def loolu ba noppi imaam génn ba toog ñu noddaat ñetti noddu, nga xam ne kii day noddu bu daaneelee jox kii mu noddu, bu daaneelee jox kii mu noddu. Kon day mel ne bisu àjjuma bis la boo xam ne bis bu bari ay noddu la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ay jamonoom li gën a lëng mooy daan nañ noddu ñaari noddu, mooy noddu googu ñuy noddu bu zawal jotee, mel ne tey da nga naan bu 13h30 jotee, bu dee ci kuy julli 14h, noddu googu muy noddu nga xam ne noddu gu woote la. Geneen noddu gi mooy noddu gi ñuy noddaat bu imaam toogee ci kaw minbar bi, mooy noddu gi xamle ne imaam toog na ci kaw minbar bi, ñu bàyyi lañ doon def ngir déglu xutba bi. Wax nañ ne bi nga xamee ne Seydina Usmaan nekk na xalifa, nekk ñetteelu xalifa bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, la digle ñuy noddu ñetti noddu. Ñetti noddu yi mooy xëy na noddu goo xam ne dañ koy def ca boori marché ba ndax mën a woo nit ñi. Loolu nag dellu ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafa arrachidin almahdiyina min bahdi haddu alayha bin nawajis. Wax nañ ne noddu bisu àjjuma daan nañ noddu bu imaam toogee ci kaw minbar bi ci jamonoy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jamonoy Abu Bakr, jamonoy Omar. Biñ ñëwee ba ci jamonoy Usmaan nit ñi bari ci lañ dolli noddu ñetteel, ci lañ dolli noddu ñetteel ndax ñi nga xamante ne sori nañ wala yu demee noonu. Xadis boobu imaam Buxaari indi na ko ak ñeneen ñu dul moom, mu bokk ci xadis yi nga xam ne Ibnu Yazid moo ko nettali. Mu mel ne nag dañoo dem ba jamono ñu jël ñetti noddu yëpp indi leen ci biir jumaa ji. Am na jumaa yoo xam ne boo fa demee ñetti noddu yëpp la ñu noddu, day am ko noddu, am ko noddu, am ko noddu, te jamono jooju imaam a ngi toog ci kaw minbar bi di waaj a xutba, nga xam ne ñetti noddu yëpp sunna sa lañ boole indi ci biir jumaa ji. Baax na, baax na, lislaam gisu ci dara lu aay ci ñi nga xam ne ñoo koy def. Am jumaa yoo xam ne boo demee dañuy noddu ci bëccëg gi ci sawwal, bu imaam toogee ci kaw minbar bi ñu noddalaat ko geneen noddu, nga xam ne foofa ñaari noddu rek la ñu noddu. Loolu baax na. Ñi jàpp ci sunna Seydina Usmaan si bay noddu foofa noddu yooya, ña ngay dundal sunna sa, ñi jàpp ca lee ñi ngi dundal sunna see, ndax ñaar yëpp benn bu nekk day lu jamono laajoon. Bi jamono daa laajoon nit ñi tasaaroo ba mu nodde noonu. Léegi nag Ba ko jamono laajagul woon, loolu amagul woon, waaye yooyu yëpp mi ngi fi. Moo tax bu mu la def benn problème, bu mu bokk ci yi nga xam ne dañ ciy werante bam ñu yàqal li nga xam ne mooy sunu jaamu yàlla, ndax bu boobaa du ko jar. Mbokk yi, àjjumaa ngi noonu, maa ngi ci atte yeeg yi nga xam ne wareef na ko cee xam, ndax lu ko mooy dañuy jàpp ne rek julli àjjuma julli àjjuma comme ñëpp, waaye fekk na am na yoo xamante ne ab jullit war na koo xam, ni ma koy faral di waxee ci ak jaamu yàllaam ak yi nga xam ne moom lañ ko ci gàll. Am na ab lim boo xam ne mooy tax jumaa mën a war, maanaam limub ay nit. Ñun ñaar rek buñ fi nekkoon duñ mën a julli jumaa, tisbaar la ñuy julli. Bañ dem ba ci mbooloo moo xam ne lañ ñaan mbooloo mi ci la jumaa di ware. Loolu nag boroom xam-xam yi indi nañ ci ay wuute. Liñ dëppoo daal mooy àjjuma moom mënta war lu dul ne mbooloo day am. Li ñu wuute nag mooy mbooloo mi ci ñaata nit lay yem minimum, maximum moom amut. Maanaam fii ba nangami junni nit, nangami millions yi nit buñ doon julli ci jenn jumaa te man faa jullee, lislaam du ne mbooloo mi ëpp na. Waaye nag danaan minimum war nañoo mat nangam nangam. Ñenn ñi wax nañ ne, wala boog wax yu baree baree ci am, wax yu baree baree ci am. Boo demee ci fuqaha yi ñu wax az-zahiri, nga xam ne ñoom yatamassakuuna bi sawaa'iri nusuus, ku mel ne Daawuda az-Zahiri ak Ibnu Asm ak ñenn ci mazhabu imaam Ahmad Ibnu Anbal, ñoom dañ naan jumaa mi ngi tàmbulee ci ñaari nit, ñaari nit jëm kaw. Nee ñoom ñaari nit rek ca la tàmbulee. Loolu nag déggin wu raaxal la, ndax ñoom dañ ne li annaha salaatun ka saa'iri salawaat walam yarudd maa yuxassisaha bi adadil mu'in. Ñu ne daa mel ne ak julli la rek, ne yeneen julli yi julli la comme yeneen julli yi rek, amut ab lim buñ ko jagleel ne nangami nit lay doon. Ñoom noonu lañ ko gisee. Buñ demee ca imam Shawkaani ca téeréem bu tudd Naylul Awtaar, dañuy gis ne fuqaha yi indi nañ ca yeneen i wuute loo xamante ne mën na lu mat 15 ci ay wax, ci ay masala yoo xam ne indi nañ ko ci wuute, ndax nangami nit ñooy mat ñu door a mën a julli juma, ñu ni déedéet day ëpp loolu. Tàmbulee ci lii ma wax ni léegi, nga xam ne ñaari nit boo xasee ba am kon daanaka rek ñoom dañ ne daa mel ni julli mbooloo moo julli mbooloo yépp a yem, la farqa baynahuma baynaha wa baynal jamaa. Ñu ne amut ak wuute goo xam ne moo ci am. Bu ñëwee ci mazhabu imam Abu Hanifa, bala maa ñëw ci mazhabu imam Malik, la gën a siiw ca ñoom dañuy wax ne jumaa mën naa tàmbalee ci ñetti nit, ñetti nit ñu bokkut ak imam, gën gaa tuuti, gën gaa tuuti. Li annahu, nee na duñ ca boole imam, li annahu huwa alladi yaxtub wa ya'iz, ndax imam moom mooy xutba, mooy waaraate. Kon ñu ne ñi muy waar ak di leen xutba minimum nañ man ñetti nit. Bu ñëwee nag ci suñu ngir mi di mazhabu imam Malik, dañ fay fekk ñaari wax yoo xam ne yu siiw lañ. Dañuy wax ne jumaa lim bi gën a tuuti na mat 11 nit ak imam, kon muy 12 nit, mu mat 12 nit. Ñoom ci loolu lañu sukkandiku. Mu mel ne bi ñu waxee fi ñu ko teg, dañ ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis boo xam ne imaam Muslim nettali na ko, muy xadis bu wér boo xam ne Jaabir ibnu Abdullah moo ko jëlee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nee na yonent bi dafa taxaw di xutba bisu àjjuma, di xutba. Nee na fa jaaxat iir, nee na gëléem yee ñëw mina Shaam, jóge Saam, mbooloom gëléem yee ñëw, commerçant ya jóge Saam wuti woon marchandise. Ñu ne yee conteneur yi wàcc na, conteneur yi wàcc na. Nee na mbooloo ma nekkoon ci jumaa ji ñëpp fëx, ñëpp, waaw, fan fatala, ñu bari ca ñoom, waaw, mooy insarafa rek, ñu bari ca ñoom tasaaroo, waaw, fan fatala naasu ilayha. Nee na xatta lam yabqa illa 12 rajula, nee na ba la fa des ci 12 nit la toll, ci 12 nit la toll, waaye mbooloo ma ñëpp a dem. Nee na ca la alxuraan wàccee aaya ja, wa ida ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qaa'ima. Borom bi ne bañ gisee njaay ma ak yëngu-yënguy àdduna ya, ñëpp a dem bàyyi ko fa. Waaw, mbooloo ma tasaaroo bàyyi ko fa mu taxaw di xutba. Ñu ne kon lim ba mbooloo ma dem ña fa desoon ci 12 nit la toll, te yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñooña la àndaloon julli.
Kon day tegtal ne lim bi gën a tuuti ñoom ñu tënk ko foofu, ndax nee nañ bu fekkoonte ne fukki nit ak ñaar matut, yonent bi naan nañ julli tisbaar ndax ñun ñu fi nekk matut jumaa. Waaye matal gum jàpp ne mat na jumaa moo tax ñu jàpp loolu. Loolu mooy jenn wax ci masabu imam Malik. Li ma la waxoon ne la ñaari wax lañ ci indi ci masala moomu, ñaari wax yu siiw, benn baa ngi noonu. Wax ju ñaareel ji dañoo wax ne lim bi dañoo wax ne mën naa tàmbalee ci ñett jëm ñeent wala lu ko ëpp, wala lu ko ëpp. Jooju wax indi nañ ci ay leeral yu baree bari yoo xam ne boo demee ci Alxaafis Ibnu Xajar ci téeréem ba nga xam ne mooy Fathul Baari yi, da nga ca fekk leeral yu baree bari yoo xam ne indi nañ ko ci, waaye mën nañ koo junje noonu. Boo ñëwee ci beneen école muy mazhabu imam Shafii, ñëwaguma ci woon, ñoom dañoo wax ne ajjuma moom ngir mu mën a wér faaw jàkka ji lu mat 40 nit dafiy nekk, 40 nit ñoo xam ne imaam bokku ci. Nee nañ loolu mooy mazhabu Omar ibn Abdul Aziz, loolu la jàngale woon. Loolu itam boo demee ci téere ya ca mazhab ba da nga ca fekk ñu indi ci ay leeral yu baree bari. Kon wuute yooyu lañ ci indi, waaye ala kulli xaal tàmbalee ci 10 nit, tàmbalee ci 40 nit ñi moo ci gën a bari, 10 nit ak ñaar ba ci ñetti nit. 12 yi mooy li nga xam ne moom la ñuy gën a dëgëral, te it mooy tolloog li nga xam ne mooy mazhabu imam Malik. Loolu nag buñ ci ñëwaatee da ngay gis ne suñ dëkk yi da ngay dem ci dëkk boo xam ne la fay yeewoo ëpp na loolu. Boo génnoon Dakar da nga dem ci dëkk boo xam ne la fay yeewoo ëpp na 12 góor yoo xam ne ay mukallaf lañ, waaye dëkk ba amul jumaa. Maanaam dëkk ba amul jumaa, ñoom dañoo jàpp ne jàkka rek lañ yor, duñ fa julli jumaa. Am na ñoo xam ne dañuy takk ay sareet dem di jullee ji ci dëkk ba ñu dendal, ndax rek léeg-léeg bëgg a matale ji foofu mbooloo mi, bëgg a matale ji foofu mbooloo mi. Su fekkee dëkk ba ña fa nekk lim bi matut jumaa, bu boobaa li leen war mooy dem ci dëkk ba leen gën a jege. Bu dee ñaari dëkk yu dend la te boo leen boolee mu mat jumaa, li leen war mooy jéem a wut jumaa benn ci dëkk yi wala ci diggante bi, di fa daje di fa jullee jumaa. Su fekkee dëkk bi li fi nekk mat na mbooloo moo xam ne mat na jumaa, jàkka ja fa nekk su fekkee am na imaam joo xam ne mat naa, mën naa xutba, mën naa julli jumaa, la leen war mooy foofa nekk jumaa. Ndax jumaa ak jàkka ñun ñoo leen di tudde noonu, waaye yëpp ay jullikaay la. Bu mbooloo mi xasee mat loolu rek mat na ko sëkk. Ñoo ngi leen indi ñaanal bu baax a baax borom bi defal leen barke, defal leen jàkka yi nga xam ne naan lañ ko yëpp ñu àgg. Léeg-léeg ñu am ko, léeg-léeg nga gis dëkk boo xam ne da ngay ñëw fekk seen projet yëpp mooy jàkka ji ci dëkk bi, mooy jàkka ji ci dëkk bi. Yal na yàlla àggaleel leen, àggaleel suñ mbokk yooyu nga xam ne ñu ngi ciy góorgóorlu. Ñaan borom bi subxanahu wa taala mu defal leen tawféex ak képp koo xam ne dugal na ci loxoom. Waxoon naa ko ci borom daara ja, danaa ko waxaati ci suñu jàkka jooju. Képp koo xamante ne nii rek, ndax tabaxal yàlla jàkka tegtaliwut ne mooy tabax jàkka ji ba mu àgg, waaye fi mu ne benn saako ciment ku ko jënd def ko ci jàkka mel nga ne tabaxal nga yàlla jàkka ji ba mu àgg. Rawatina nag koo xam ne def na ci lu ëpp ton, wala fekk na ñuy raax mu jàpp ca raax ba, nga xamante ne waa dëkk ba daan julli muy taw, wala ñuy julli aw naaj di ñëw, wala ñuy julli ngelaw di ñëw, fegal nga leen ko bañ am jàkka joo xam ne danañ fa jullee waxtu yu juróom, man faa jaamu borom bi subxanahu wa taala te du ànd ak i condition, te du ànd ak i condition. Yal na yàlla fay leen, fay ñi nga xam ne dañuy taxawu mboolem ñi nga xam ne dañuy taxawu néegi borom bi subxanahu wa taala. Kon ajuma mbokk yi noonu la, lim boobu mooy lim bi nga xam ne moo koy taxawee, lim boobu moo koy taxawee ndeysaan. Keroog bi ma di toppatool sëñ Moustapha lu jëm fële ca daara jaak senge bi ma noppee ñi ma woo daanaka maa ngi leen di nuyu nag te di leen jéggalu baax a baax ci wax ji. Xaw na ñoo mat 20 daara yoo xam ne kenn ku nekk ne damaa manqué dara, waxal ma ko ci émission bi, te xam ngeen ne kon daanaka nag mu am leneen lu mu def ci liggéey bi. Ñoo ngi leen ciy jéggalu bu baax a baax ci mboolem ñi nga xam ne sàkku nañ ko te ñaare duñ ko mën a jàllalee noonu, ndax liggéey bi moo baaxoo wut a doxe noonu. Waaye léeg-léeg am loo xam ne ni muy ñëwee ci yow na nga koy jàllalee noona rek la mën a demee. Xam naa moo tax mu demee ni mu demee. Yal nañ yàlla boole sàmm, yal nañ yàlla boole nangul. Mbokk yi, jullee ngi noonu bañ agsi ci julli gi nga xam ne mooy julli àjjuma, agsi ci taxawaay yi nga xam ne moo ci am, waaye agsi ci mbooloo mi nga xam ne mooy mat julli àjjuma. Buñ yàlla may ñu dund ba suba, yal nañ yàlla may ñu dund ba suba ak jàmm te weesu ko, daañu ñëw ci yeneen yi nga xam ne moo ci topp, te mooy dox jëm ci juma, yiw wa nga xam ne moo ca nekk, Daañu ñëw ci araamal gi nga xam ne moom lañ araamal jaay ci waxtu ajjuma, atte yi nga xam ne moo ci nekk. Daañu ñëw ci xutba juma ak li nga xam ne moo war ci xutba baak ya nga xam ne nan lañ koy defee, ak wax ci biirub xutba ak ya ñu moytandiku foofa. Buñ ca noppee door a ñëw ci nan la ñuy jullee ajjuma ak yi nga xam ne moo ci aju. Yal nañ Yàlla boole sàmm, yal nañ Yàlla boole aar, yal nañ Yàlla boole nangul. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, jaajëfal imaam Alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.